Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Seex nag ñi ngi fi nga xamante ne ni moom moo di kër sëñ Bass mu Sëriñ Fallou. Ma daal di fas yéene dugg ci biir kër gi nag, daal di dem ba ca waañ wa, ma daal di waxtaan ak jigéen ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo yor waañ bi. Ma daal di laaj leen chaque année d'habitude ñoom ñaata cin la ñuy taal ak ñaata mbana la ñuy séddale fi nga xam ne moom moo di kër sëñ Fallou. Xanaa nag jóoba juba ni ma koy waxee chaque jour rek, danga may topp ma dugg ci waañ bi, ndax nee naa leen ak Infos Rewmi rek Kazu Rajab bi bu soobee Yàlla dara du leen ci raw, lépp lépp rek dinaa leen ko jox bu soobee Yàlla ba mu jeex. Jóoba juba topp ma rek ma dugg ci waañ bi.
Daanaka ma taxaw fii taxawaayam tey, waaw.
Ñu gis ne tey la li nga xam ne moom moo di bis bu mag bi di bisu sëñ Fallou bi, yéen ñaata ndomburu mën a ngeen taal fii?
Waaw, tey de taal nañ fi nombre mbana lu toll ci 16 mbana. Moom lañ fi taal, jot a taal tey, waaw, ci añ bi.
Chaque année day yokk?
Waaw, chaque année day yokku, chaque année day yokku, parce que bañ ko commencé yàgg na, waaye année at bu jot day yokku, day yokku bu baax a baax.
Taalee pare da ngeen koy génne ci mbedd yi wala da ngeen dem yóbbu ko kër sëñ ba?
Waaw, dañuy tibb añ yi joxe ko ci biir kër sëñ bi, xéewal yi gan ñi fi nekk ñëpp ñu xéewlu ci. Loolu rek moom la ñuy liggéeyal te it wax dëgg ñu ngi ci gis ngëneel, waaw, baax a baax.
Ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di jégalu, di leen ñaanal saa borom defal leen tawfeex, ndax lii wax dëgg Yàlla ngeen a baax te yaatu rek, ndax moo tax ngeen ñëw ba ci waañu Cheikh Mouhamadoul Bassir bi di fi jël si ay résultats. Cheikh Bass mii nag Yàlla dogal muy suñu féete ci Cheikh Mouhamadoul Fadal, kenn du ko dégg ci dara, ci liggéey Cheikh Mouhamadoul Fadal lañ ko xame ak i taalibeem, liggéey ak ñàkk jariñ. Ñu ngi leen di sant bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii, di leen ñaanal fi ngeen bëgg a àgg yéen a ko xam, yal na leen fa saa borom àggale, barke Sëñ Tuubaa.
Danoo bëgg a barkeel tuuti rek sëñ bi ci Sëriñ Fallou Mbacke, bàyyi sëñ Bassirou Mbacke borom dindee xayra, ndax sunu sëriñ bi danoo ñor te nag Alaaji Fallooy baayam, waaye soxna Faati Kebe la ñuy wooye yaayam, balay saburi bàyyi sëñ Moustapha, bàyyi Modou Xabbaan sama waa ji.
Ah, waañ wi day mi ngi nii rek, ñu ngi fi di liggéeyal sëñ Fallou. Su màggal jotee sunu présidente bi di rakku sëñ bi jiitu, man mii di secrétaire général bi ma topp ci ak mbooloo mi nga gis yëpp ñu toog di taalube yi. Ñuy liggéey nag, am ci yéene it, am bëgg fas ci li nu bëgg ba pare, am ci yéene mu baax, sedd xolu sëriñ bi, ndax lu nu fi def rek danoo bëgg daal mu gën a baax, bu renee mu gën, bu déwénee mu gën a baax ren. At mu ne rek nuy gën a góorgóorlu, amut coow, amut dara. Danoo ñaan Yàlla daal sunu sëriñ bi Yàlla yokk ko, yàggal ko ci sunu kanam, ndax moom ak yàgg feem rek mooy sunu defaru.
Dëgg la, yaay jàpp nga ni mbana yi chaque année ñaata ngay taal?
Man premier jour bi dinaa taal 10.
Deuxième bi?
Deuxième bi ma taal 16 laa defagun agun la nag, ndax mën na fii ba au fur et à mesure que nit ñiy ñëw may yokk, waaw.
Reer yi tamit noonu lay mel?
Reer bi 10 mbana tufe laay togg si ak cere it ma def ñaari mbana bomb pour kii tukulóor yi rek.
Ah, nii rek di togg di jox taalibe sëñ Fall yi rek. Ñun waa Touba Mérina lañ ak waa Ndakaaru, waa daayira yu bari daal ñoo fi daje di liggéeyal sëriñ Fallu, di togg di joxe. Barki dem sa dimanche ba léegi daal ñoo ngi ci waañ wi di togg di jox taalibe yi ñuy lekk ngir jëmi sëriñ Fallu.
Te depuis dimanche yéen a ngi togg chaque jour 16 mbana ngeen di taal te day jeex.
Togg dimanche bu ne ba léegi noo ngi ci waañ wi génn, bis bu set ñu rey ñaari nag ngoon ak yooyu togg, foofu daal lañ toll.
Gan ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw lan nga leen di wax?
Xanaa ñu xam ne fi dëkk bi ñuy ñëw daal dëkk royukaay la fu ñuy defaroo, waaye kenn du fi yàqoo. Ku fi ñëw ku ne da ngaa fee war a fas yéene jële njariñ, say bàkkaar yëpp nga ñaan sa borom mu jéggal la ko. Li nga fiy liggéey Yàlla rek tax, nga bañ génne ci njistal, def te Yàlla rek tax. Waaw, loolu daal lañ leen di dénk, di ko dénk suñu bopp.
Ndaxte xasida googu ñu wax ma fàttali bisir wala xam na wal janna bi ko sëñ Tuubaa di bind, booba la sëñ tombeek sëñ Fallu di gën a jamono. Mu ne man de am naa loo xam ne si ne bu nekkoon ci àll fu mu mën nekk ci àdduna bi danaa ko wari ba gis ko, wala ba samay cër des ci, waaye suñu borom sédd na ma ko mu ñëw fàttali bisir wala xam ne wal janna, muy sëñ Fallu, Fallu ngëneel. Kon Fallu fallum Yàlla. Sëñ Fallu neen li ma wutale sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa da jul ñaar rakka gis suñu borom, man nag damay taxaw suñu borom ee Fallu loo bëgg, kon kooku muy fallum Yàlla. Sëñ Fallu nag dafa nekk loo xam ne si ne Pekk la bu nga xam ne si ne dëkk bi mu dëkk muy Touba Mérina, sëñ suñ borom moo wax sëñ Touba ne ko dox sañ dëkk bu ñuy wax Njëgéej. Njëgéej nag mu nekk pekk bu nga xam ne si ne dëkku mucckaay, dëkku muslaay la, dëkku léemaay la, dëkku ñëpp, lépp ñëpp lenn ku ne ngi ci. Sëriñ Bassirou Mbacke Falilou li ñu ñaan ci moom mooy mu yàgg fi loolu te wér te gudd fan am wér ak mboolem njaboot gi yëpp.
Waaw kay mbokk yi nag yéen a ko gisandoo, Infos Rewmi ba tey ñi ngi fi nga xam ne moom moo di Touba. Ñu duggoon nag ci waañu sëñ Bass mu sëñ Fallou, fekk fa ay jigéen ñu am pëseef, ñu am ngëm-ngëm ci li ñuy togg. Këkë ni depuis dimanche ba léegi ñoom ñu ngi togg di jox jaam yàlla yi ñuy lekk. Fépp fu gan mën a jóge rek da ngay ñëw fi nga xam ne moom moo di ci kër sëñ Bass mu sëñ Fallou, daal di lekk ba suur, naan ba màndi, dara manqué wu fi. Mu mel ni que nag Infos Rewmi Kazu Rajab gi dinañ leen ko toppal ba mu fépp foo xamante ne nii rek waaña nga fa wala fépp fu kër sëriñ nekk rek dinañ fa dem bu soobee yàlla toppal leen ko ba mu jeex tàkk. Cheikh nag dama lay jaajëfal bu baax, di la jox tamit sa wàccuwaay ba beneen yoon ci beneen kër nag laay duggaat, wala sax ma dem ci jaaykat yi ak yeneen ak yeneen. Infos Rewmi nag da leen koy toppal ba Kazu Rajab gi jeex. Jaajëf.